Salut chers amis internautes BDF TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen wax ne ñu ngi ci émission bu bees tàkk, ñu koy wax xew-xew jamono, ñu koy def. Waaw, tey ñu invité ci gan gu am solo ko xamante si ni yaakaar naa waa BDF moom xam naa ne miin nañ ko quoi, muy Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji. Tey ñu ngi nekk ci benn débat boo xamante si ni yaakaar naa, xam naa bu ñu xuusee ci kanam tuuti di ngeen xam tey liñ ci namm. Xam naa ne Serigne Tafsir Ndiaye moom dañ koy bàyyi mu nuyoo ko sunu mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñu ngi topp émission bi yëpp, di leen ñaanal ak tawféex. Sëñ Cheikh Mara Dafe, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Baye Jili Fall borom def gis, di ko siyaar bu baax, sëñ Assane Thiam ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel émission bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la siyaar yow tamit, di la dalal sa wàccuwaay, di la wax ni tey Serigne Tafsir ñu ngi war a waxtaanee révélation les oustaz Buzz. Waaw, li nga xamante si ni xew-xew bu bees bi nga xamante si ni ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yeeg télévision yi, mooy oustaz yi nga xamante si ni seen waxtaan yëpp presque sax dañuy xaw a doyadil diine. Waaw, ñi nga xam si ni tey, parce que boo seetaanee ci télé bi léegi émission yi ni ñu koy defee, maanaam ak concept émission yi, da ngay gis tey ñu invité benn oustaz boo xamante si dafay wax ci wàllu diine, mais presque jigéen ji ko wër yëpp ñu ngi def seen greffage yi, bàyyi seen awra yi ba noppi jàkkaarloo moom di ko poser ay question. Waaw, léegi bu ñu doon indi ay leeral, oustaz, yow ban gis-gis nga am ci télévision yi léegi ni ñuy doxee ci wàllu diine?
Jërëjëf sëñ Cheikh Mara Dafe. Waaw, buzz nga wax. Buzz nag fees a ko gën. Buzz fees moo ko gën, ndax lislaam baaxewul soppi. Lislaam mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom dafa wax sax ci alxuraan ni: wa ma aataakumu rasulu fa xuzzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha sadidul iqaab. Wax ni li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, téye leen ko te xam ni mooy li gën ci yéen. Lu mu leen tere, bàyyi leen ko te xam ni gënul ci yéen. Kon nañu ragal Yàlla ci jëf ji, waaye it xam ne suñu borom ku tar mbugal la. Mu mel ni nag wax naa la léegi bi may tàmbali ni la lislaam baaxewul soppi. Yenn saa yi boo xoolee yenn melokaan yi nga xam ni lislaam lii la ci wax, mais am na ñoo xam ne complexe bi ñu am mooy tax duñ ci nangoo wax, te fekk lislaam lam leen digal ak daan yamu teg ñooña ak jëf ja ak melokaan nga ñu mel ba duñ ca àgg. Te loolu du yoon, ndax nit ki boo ko waree xamal, donte benn araf la, xamal ko ko ngir mu jariñ ko, ndax danga war a sédd ñi nga war a sédd mooy ñi nga xam ne dañoo toog di seetaan te xamuñu. Gis nañ ni melokaan gi nga gis te nanguwoo cee wax, boo ci waxul rek jàpp nañ ni lislaam da koo daganal, te fekk booba lislaam dàkk na ko.
Surtout Oustaz, wax nga dëgg, parce que boo xoolee damay gis yenn émission yi, concept bi ni muy doxee ak maanaam kiy poser question ni muy poser oustaz bi question, maanaam day yow mi koy seetaan sax yow doo ci sentir maanaam Yàlla, maanaam presque sax ay ree la lay def, parce que dañ koy def kaf foo, maanaam ya doo ci sentir daal dara dara Yàlla daal. Beneen bi tamit mooy maanaam concept émission yi, maanaam ni muy doxee ak oustaz yi, maanaam tey ban taxawaay la ñu waroon mënoon am dëgg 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 pour mën a convaincre société yi, maanaam pour ñu dëpp delluwaat ci Yàlla wala pour ñu dëppuwaat mën a gëstu seen diine par rapport ak kat yeneen télévision yi ni ñu koy defee? Maanaam yow tey boo ci indi conseil, maanaam yan conseil ngay jox oustaz yooyu noonu?
Waa, xam nga conseil yi ma leen di indil mooy al ilmu xaaidun lima yasurru wal jahlu xaaidun lima yadurru. Gis nga, xam-xam boo ko amee ci lu lay bëggal la lay yóbbu, waaye ñàkk xam-xam ci lu lay lor la lay yóbbu. Léegi nag yow mi nga xam ne dangaa xam tey jii, conseil bi nga xamante ni moom nga war a njëkk def mooy jamono bi nga xamante ni nit ñi ñi ngi lay seetaan, yow jàppal ne ñi lay seetaan say nawle lañ, nga sédd leen indi kàddu Yàlla, li Yàlla wax, indi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, indi it mag ñu baax ñi li ñu indi, ñu mën cee jëriñu. Waaye bu fekkee ni yow dangaa ñëw ngir boo fa jógee génn, ñëpp naan diw toj na fa, toj na fa, toj naa fa googu nga ciy ut. Te oustaz yi ci bari boo gisee dañu naan ndax seetaan nga sama émission ba démb, toj naa fa.
Surtout gis naa ko de.
Te fekk yow xalaatoo ni bi ma demee ci émission bi Am na koo xam ni xamul woon dara, ma wax ko loolu jëriñu ko, wala mu daan ko jëf jëf joo xamante ni baaxul, bi ma nee lii de nangam ak nangam la, mu xamee ci ni nii nii lañ koy defee. Oustaz yi noonu lañu war a teg message bi ñu war a indi, mooy di jàngale nit ñi, nit ñi mën a yeewuwaat xam seen diine. Loolu mooy message bi.
Gis nga oustaz, man maanaam li ma jàpp, man sama gis-gis, maanaam gars yi alxuraan bi, man damaa jàpp ni gars yi dañuy concurrence léegi, parce que dama seetaan benn oustaz, soxna Wali ñang Kawlax, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, waaw, sama mag ju baax. Mu wax ni moom, mu ne temps yi buzz bi man maa ko yor. Mais affaire dafa def jam-jam bu rëy ci man, parce que bu fekkoon nitu àdduna moo ko wax sax, à la rigueur mën nañ ko koo nangul. Mais yow ngay wax waxu Yàlla, Yàlla nee na, yenente bi nee na, loolu lu ci jar téye buzz?
Dëgg la, man gis naa ci koo xam ni day waxtaan ba mu yàgg daat ni est-ce que xam ngeen ni waxtaankat yi maa ci gën a jantal. Nga xam ni kon kooka la tax muy waxtaan Yàlla taxatul mu ñëw, yonent bi taxatul mu ñëw, ab sëriñam taxatul muy waxtaan. Te waxi jàmbur boo ko dee nettali jarul ay yëkkati mbagg ko xuggaliku. Gis nga nettalee ko rek nañ ko indee, ndax da ngay gis ni Sëriñ Tuubaa day wax képp koo xamante ni kat nettali na samay wax am ñu ciy sikki sàkk, du ci man, ca ka ko nettali la. Am na ñoo xam ne ci seen xalaatu bopp lañ cay yokk ngir jàpp ni kat wax ja buñ ci yokkee lii mu gën a kii, te fekk mag ñi lépp loo xamante ne wax nañ ko indi ko daa matale, mat nekk lu mat sëkk, lu rafet.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, jamono yuñ toll nii, man gëm naa ni daal, ah, xanaa Yàlla teg ci loxo, waaye li may gis nii muy raam nii, bis bu jëmee ci ñàkk bu fa amee pax, non, catastrophe bu rëy lay doon.
Lu doy waar la.
Beneen bi si topp mooy maanaam ci wàllu daa am benn concept bu may gis gars yi di ko def, moo wax si dañuy woo kër tarixa yi, bu tey ñu woo kii, bu subaa ñu woo kee, ku ci nekk maanaam yëkkati sa sëriñ di nga sëriñ jaamu. Boo duggee ci réseaux sociaux da ngay gis maanaam commentaire yi, saaga yeeg maanaam loolu, est-ce que dina jur jàmm après? Loolu est-ce que dina jur jàmm? Parce que man maa ngi sëriñ Habib bu Maam Abdou Aziz Dabakh mu ngi ciy def ay alerte sax, di ci dànkaafu gars yi, parce que moom rafetlu wu ko ak ñeneen ak ñeneen. Loolu tey jii ban gis-gis la ci oustaz mën a indi boo xam si ni maanaam tey jii kat ah dina mën a indi solution boo xam si ni dina tax nit ñi bàyyiwaat seen xel?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am mooy nañu jàpp ni mbooleem këru diine yi, kenn ku ci nekk ka nga xam ni mooy sa yaakaaru àdduna ak àllaaxira, ka mu yaakaar mooy sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ci yonent bi la ñuy dellu, te ay yoon la rek yoo xam ni kii dafay jóge ci yoon wi, kii jóge ca yoon wi, kee jóge ca yoon wi, kee jóge ca yoon wi, waaye fa ñee daje mooy ci ngën di mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Kon waruñoo mën a am ak tàkkale goo xamante ne kat muy concurrence yooyu ñuy def, parce que lu ñaaw la, nekkul loo xam ne day ñoŋal diine, nekkul luy ñoŋal diine. Kon kenn ku ci nekk, te suñu borom dafa bañ li nga xam ne mooy ak tàqaliko, ndax fi mu ne nii kenn ku ci nekk bu kii ñëwee yëkkati ab sëriñam, kële ñëw yëkkati ab sëriñam, kële ñëw yëkkati ab sëriñam, kële ñëw yëkkati ab sëriñam, donte kenn ku ci nekk yëkkati sab sëriñ baax na, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw yëkkati seen sëriñ ngir doyadal sëriñub jàmbur, te bu boobaa kat kenn ku ci nekk nag la sa pas-pas doy na la sëkk.
Te man maa li ma ci gis oustaz, man sama jàngat, maa li ma ci xalaat mooy comme plateau yi, même bu ñu ko doon def sax, moom bu ñu jëloon koo xamante ni maanaam ab oustaz la buy dox ci wàllu diine, mu koy diriger à la rigueur. Mais tey boo jëlee ko si ni nitu àdduna la, waaw, ñu ngi ko gën a xamee sax si yeneen fàndam.
Ci lu zaahir.
Waaw, ci lu zaahir, mu bëgg a diriger plateau yooyu, benn du mën a am maanaam compétence pour mën a poser yenn questions yi, te tamit du mën a dékku tamit yenn réponses yi ñu koy jox. Loolu tey jii, parce que dama seetaan émission boo xam si ni maanaam oustaz bi dañ ko laaj ni ko ba xam musique dafa araam. Bi ko laaj ba xam musique dafa araam, mu ne ça dépend ci ku koy def. Loolu man bi ma déggee wax ji, après dama toogaan mu posé waat sama bopp question quoi. Ma ni kon Yàlla xanaa moom daa am à thème bi, daa am ñu si ñu mu war a dal, am ci ñu mu war a dal wala.
Waa léegi li nga leen di laaj rek mooy ndax ku ci faatu bëgg nañu tegal ko musique?
C'est ça le problème.
Fii de bu ñu ku ci faatu la ñuy daw di jëli ji. Loolu moom li ma ciy tontu mooy ku ci faatu rek ndax bëgg nañu tegal ko musique.
Loolu mooy problème bi.
Ndax fii ku ci musicien bu ci faatu, alxuraanul karim la ñuy wax ne nañ ko ko wàcceel. Man loolu rek laa ciy indi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bu ñu delluwaat ci dañuy xam ni alxuraan mooy dëgg.
Mooy dëgg. Mais man li ma gis nii moom ak génération bi ma gis, man gëm naa ni ni ñuy doxalee diine, man boog man personnellement man apprécié wu ma ci quoi. Wax dëgg Yàlla, da ngay préféré sax nga dellu ci nga si ni maanaam di déglu ñu njëkk ña. Est-ce que comprendre fi may waxee? Parce que da ngay gis oustaz yoo si ni kenn du leen woo ci débat yi ñàkk fayda, doo mës a gis débat yi ñàkk fayda ñu leen fay invité. Kon dafa mel ni maanaam diine ji dafa am ay catégorie quoi. Ci wàllu waxtaanee xam-xam dafa mel ni dafa am ci ay catégorie.
Xam nga diine ji ñu ci bari dañ koo def ci wàllu commerce. Da ngay gis koo xam ne da nga koy jox thème ni ko ci nangam la ñuy waxtaanee jigéen taxawaay bi mu am ci lislaam, waaye bu ñëwee ile mu ñëw def thème bi nga xamante ni, waaye bu ñëwee ma ngay xool nan la mën a def ba xumbal tànt ba ngir mën faa am dara. Su boobaa nag jigéen ñi nga xam ni muuruwuñu, ñi nga xam ni dañoo xeesal soppi seen dereeg ñëpp, du leen wax dara. Daanaka ma ngay fexe rek nu mu waxee rek ba ñooñu génne seen alal jox leen.
jox
Te bu boobaa yoreel na leen àq, ndax am na loo xamante ne bu leen ko waxoon taxawaay bi ñu war a am daanaka dana leen jariñ. Ñu ci bari nag loolu la ñu bàyyi, dañoo bàyyi thème yi.
Man daal li ma gis mooy gars yi diine ji daal léegi gars yi commerce lañ ko bëgg a def. Ñu ci bari gars yi commerce lañ ko bëgg a def. Bu demee nag ba àdduna toll foofu, man personnellement man damay tiit, parce que dootoo xam sa yow koo war a déglu. Ndax da nga gis benn masala kii àttee ko nii, kii waxee ko nii, kii yow doo xamante yow fan ngay féete. Yaa ngi comprendre? Léegi loolu dafa nekk loo si man damaa yaakaar ni gars yi que nekkul dañoo war a toogaat sax maanaam pour waxtaanaat, pour peccoo, parce que réew daa am nu mu war a doxee, rawatina réew mi si ni di Sénégal nga dañoo naw ci wàllu xam-xam, ndax sunu mag yi fi jaar. Kon bu ñu demee ba gis yenn yaan si ni mi ngi feeñ ci révélation yu bees yi mooy jeune oustaz yi, man damay am ab tiit quoi. Damay jàpp ne ñàkk jàng bu sori la wala lan la daal.
Dëgg la, xam nga nit dina jàng, waaye bu ñëwee ki nga xam ne moo koy poser question bi, boo xoolee melokaanam ak nam mel te lam koy posé moom xamu ci dara. Gis nga émission yi nga xam ne ay émission diine lañ, boo ci dalalee nit nitu diine, ñi war a téye émission bi mooy ay nit ñoo xamante ni dañoo jàng. Ndax ñoom boo juumee wala nga dugg fenn danañ la mën a indiwaat ci émission bi. Waaye am na koo xamante ni moom comme niveau am tollul foofu, lépp loo wax rek day jàpp ni loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg, waaw. Man parce que ndeysaan en tout cas daal neex na, neex na, neex na. Te liñ ci namoon émission bi mooy maanaam pour am ci ay solution. Waaw, ñi ngi rafetlu Serigne Tafsir Ndiaye sa xam-xam. Waaw, di rafetlu tamit sa disponible, parce que yaakaar naa xam nañ ne instant bi période bi ñu toll nii di ngeen xat trop ci wàllu conférence yi ak programme yi. Ñu ngi kontaan de sa teewaay. Di wax ne tamit ñu ngi nuyu Serigne Djili Fall borom def gis. Waaw, di nuyu tey tamit sama mag ju baax jooju muy sëñ Mbaye Alliance Jos. Waaw, di nuyu ñoom Babacar Ndiaye, ñoom Modou Baye Gueye, ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen siyaar, di leen wax ni émission bi da leen ko kar dina am fii ci BDF TV muy xew-xew jamono. Ki leen koy amal mooy seen xarit bi nga xam si ni seen soppe di Cheikh Tidiane Mara alias Mara. Di leen jox dig daje ak yeneen émission ak ñeneen ak yeneen oustaz ak yeneen invité incha allah.